والشكور وجاءت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور قل يا ولي يا بديع يا نصير.
Kon ñu ñëwaat ci liggéey bi rek ak sunu président sëriñ Amadou Diallo, nga xam ne mooy sunu njiit di sunu chefu garage. Ndax liggéey bi tey jii, comme ni nga ko waxee woon sànq rek ci ginnaawam, ba egsee fii ñoom seen loxo ngi si biir, ndax ñoom ñoo ñu dooleel. Ñu koy laaj rek nu mu dundee bis bi tey daal, safar gi ak lu mu ci xam, maanaam nu mu gisee bis bi daal, maanaam noo dundee safar gi tey jii nii ak yëg-yëg ban nga am ci safar gi tey. Ginnaaw yow yaay sunu njiit te wax dëgg Yàlla boobu ba léegi gis nañ ni yaa ngi ànd ak ñun liggéey bi. Tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi daal, Amadou Diallo, sunu chef de garage? Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan. Waaw, di sant, maa ngi sant comité d'organisation safar bi. Waaw, comme d'habitude rek, at bu jot ci safar bi vraiment dañuy gis ne avancement bu rëy, parce que wane na ne chaque année luñ def benn rek ci déwén gi si tegu dinañ si def ñett. Kon donc avancement bu rëy la. Te vraiment maa ngi leen di sant si déggoo bi ngeen déggoo si organisation bi, di xàccandoo di dóorandoo. Vraiment gis naa ne lu rafet la daal, lu rafet. Waaw, beneen bi mooy vraiment garage moom, maay président bi. Bon, man maay Amadou Diallo, président du regroupement des chauffeurs du garage de Kamb Kër Mbaye Fall. Waaw, wane na ne rek une fois de plus confiance bi ngeen am si man, yéen ak may jàppale si liggéey bi si fànn bu ne. Waaw, bon, garage moom couche sociale yëpp laa jiite, parce que am na ñu bëri ñoo xam ni dañoo retraité ñëw fi, récupéré nañ fi ay xale yoo xam ne dañoo nekkoon si yeneen, ñu récupéré leen, insérer leen si garage bi. Waaw, ay maçon am na si, ay policier, lépp a ngi fi daal, couche sociale yëpp ñoo ngi fi. Waaw, bon, garage bi nag gis ngeen ni mu bindoo ak fi mu nekkee depuis 1996 ba léegi garage moo ngi existé, te bokk na si garage yi njëkk si commune de Mbao.
Waaw président, waaw loolu am na. Léegi ku jiite lu war a toll si ay 200 personnes, si ñoo xam ne ñëpp ay jeunesse la, di ay ndaw, est-ce que yomb na si moom ba tey ñu mën a taxawal lu mel nii?
Waaw, 200 personnes dépassé, léegi ñoo ngi si daanaka 300 personnes. Donte bëri na chauffeur yoo xam ni ñoo ngi dem si yeneen, si ñoo ngi si métier chauffeur bi, mais dañoo am embauchement si yeneen entreprise. Am na ñoo xam ne sax ñoo ngi si état bi. Bon, 300 personnes nag yomb na jiite yombul, yomb na jiite yombul, mais fi muy gën a yombe mooy vraiment man mii leen jiite, déggal ngeen ma quoi, déggal ngeen ma. Lu ma wax tamit ñu toog waxtaan si juboo, après ma continuer. Vraiment liggéey bi yomb na si man lool, parce que mën nañoo toog at duñ fi gis xuloo, duñ fi gis xeex. Te ay chauffeur yu bëgg seen bopp ngeen aussi. Waaw, vraiment li ma gis daal Fall, ñoo bokk ndey bokk baay. Liggéey bi tamit gis naa ne ni ngeen di recevoir clients yi tamit jafe na, parce que clients yi sax dañoo dem ba familiariser ak ñun. Waaw, ñoom à n'importe quelle heure de la nuit ku si am problème sax, ah, am na chauffeur booy woo pour que mu ñëw jàppale la. Bu dee ay da ngaa voyage woon, boo ko woowee ne ko maa ngi si national bi, bis bi fa la ma wàcc sax, am na chauffeur bu lay ñëw jël si fii ba Sedima. Loolu am na client yu bëri sax ñoo ngi ñëw di remercier chauffeur yi si loolu. Heure bu ne tamit guddi gi gis naa ne yéen a yóbbu malade yi si hôpitaux yu mag yi. Heure bu ne buñ leen yeewee yéenay jóg taal seen oto yóbbu malade yi. Loolu lépp gis nañ ko. Bu njëkk sax gis nañ ne même gendarmerie temps yi nga xam ne moo géré commune bi sax, bu ñu mosoon di transférer yenn détenus yi sax te seen oto paanoon, ñun ñoo leen di abal ay oto ñu yóbbu leen. Ba pare gis naa ne si social da ngeen di taxaw si dëkk bi. Gis naa des fois am ay nit yu fi andi ay ordonnance sax, Ngeen andi ko na jàpp si, après ñu jël si kees bi, jéem a traité kii boobu. Te gis naa ne social bi ngeen def si garage bi tamit wane na chauffeur bu am problème tamit moo ngi si bénéficié wu. Loolu tamit lu rëy la loo xam ne yéen a ngi ma si accompagner. Waaw, garage bi daal moo ngi noonu, daanaka yéen a tax liggéey bi yomb si man, waaw.
Waaw, kon ñu wax dëgg Yàlla dégg nañ kàddu yi, rafet na lool. Yow it ñu lay santaat bu baax, di la gërëm, ndax wax dëgg Yàlla ay njiit ngeen, waaye da ngeen ñuy déglu, di déglu suñu xalaat, ndax bu leen neexoon xëy na ngeen diiru ak seeni mbag, waaye defoo leen ko. Kon daal yow looy tàggoo ak lan ngay ñaan autorité yi?
Waaw, comme niñ ko waxee rek, comme que gouvernement bu bees lañ am te premier ministre Ousmane Sonko jiite ko, président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji. Waaw, am na yoo xam ni ñoo ngi leen di ñaan si assises yi ñu jëm nii, assise sur le transport, ngeen bañ a boddi kenn, parce que ñun ay acteurs lañ si transport, ñun chauffeur clando yi. Am na d'ailleurs sax benn fédération bu existé, ñu tudd ko fédération des chauffeurs de taxi banlieue, te de passage maa ngi koy nuyu, Pape Yoro Gueye jiite ko. Mu nekk loo xam ni tamit fu ne déposé nañ fa suñuy courrier pour que ñu recevoir ñu, ñu wax leen doléance yi ñuy suñuy doléance ak ñun li ñuy jànkonteel si biir métier bi. Waaw, parce que mooy li may wax rek, ñun création d'emploi lañ, création d'emploi. Man sama garage bi rek recensé naa presque 300 personnes, 300 chauffeurs ñoo ngi fi ak lii bénéfice li si ginnaaw ak marchand yi nga xam ne ñoo ngi sama ginnaaw. Loolu lépp si garage bi tax ñoom ñu existe. Waaw, kon donc ñoo ngi ñaan premier ministre ak gouvernement que ne ñun ñu déglu ñu, ñu déglu ñu, boole ñu si assises yi, parce que ñun ñi ñu tuddee transport irrégulier, non, tur boobu vraiment koleetul ak jamono ji, koleetul, parce que transport irrégulier moom waratul ne si suñu milieu bi, parce que ñun dañoo war a reconnaître. Waaw, parce que c'est un mal nécessaire boo xam ni ñun kenn mënul dem bàyyi ñu. Nit ñi ñoo leen di yóbbu si coin yi gën a reculé si biir dëkk bi, fu taxi mënul dem, fu bus tata yi mënul dem, ñun ñoo fay dem ruq-ruqaani. Kon donc ñun dañoo war a reconnaître, dañoo war a reconnaître nu mu gën a gaawee, parce que loolu tamit dina tax ñu gis suñu bopp si transport daal, waaw.
Kon ñu ngi lay ñaanal yow it Yàlla defal la jàmm, bàyyi la suñu kanam. Wax dëgg Yàlla jigéen di wooñu di la ñaanal, wax dëgg Yàlla yan bi oyof sa kaw lool, kontaan nañ lool. Kon di sant ak gërëm rek, di joxewaat édition defe naa année bii di ñëw mu dàq ren incha Allah. Di santaat waa garage bi ñëpp nag, di sant sa gars yi ngay àndal liggéey bi, ku mel ni Waly Banja, Daouda Cissé, Maas. Wax dëgg Yàlla jigéen di woo la ñu daal. Yow nag moom ñun amuñu sa fay, ndax Yàlla def na la njiit, waaye ngay njiit bu am xol bu rafet, maanaam boo soñoon ñëpp dañuy nekk si jàmm, ku am problème nga taxaw si.
Waaw, li Mën naa tëj foofu, parce que tamit mooy li ma wax rek, xam nga maa jiite, mais am na équipe boo xam ne nii boo leen ne président rek wax ngeen bureau bi, nga xam ne ku ñuy wax ku mel ni Pa Wade mooy secrétaire général bi, Waly Bandia Faye, Daouda Cissé di commissaire au compte yi, Massamba Ndiaye di trésorier yi.
loolu nag yombul.
Ñooñu tamit vraiment bay nañ seen waar. Bu du woon ñoom tamit dina gën a métti. Mais yéen it, surtout yéen chauffeurs yi, yéen it maa ngi leen di gërëm, parce que bu ma jógee ngeen jóg, lu mënti doon yéen ak may jàppale. Kon donc bu du woon yéen vraiment gaa bi du yegg si fi ma da ngeen ma jiital rek, mais yéen vraiment yéen it gàcce galaama quoi. Vraiment ak safar bi ñi si participer yëpp, ba si waa dëkk bi ak jigéen ñi, yéen tamit maa ngi leen di sant, di leen gërëm vraiment. Ba beneen yoon rek incha Allah.
Jërëjëf Diallo, kàddu yi rafet na, am na solo. Ñuy santaat soxna yeeg ñëpp dañu jàpp safar bi, di sant sëñ Abdoulaye mi nga xam ne moo rajo yi, patron maam Thierno Mbengue. Wax dëgg Yàlla chaque année moom it mu ñu siy defal yërmande yoo xamante ne bii du ñu si laaj dërëm. Ñu koy ñaanal rajo mi fépp fu mu bëgg mu egg fa rek mu egg fa. Kon jërë ngeen jëf, ñu def noonu ba beneen. Waajalaat déwén rek te màggali si jàmm, yoon wi sedd guy, chauffeur yi def ndànk, yóbbu client yi si jàmm ak salaam, kenn bañ a njëkkante, kenn bañ a yàkkamti, te xam ni ku nekk lay sa wërsëg rek di nga ko am. Ñiy màggaleet waa jekkalaat seen i toogaay rek te xam ne dañuy màggali, mais nekku ne dañuy dem sorti pour dem si meekook solo rek. Li sëñ bi tere si dëkk bi daal ñu moytu ko tere yi. Jërë ngeen jëf, di santaat suñu waa ji yor caméraman bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku baax la, boobu ba léegi mu ngi ànd ak ñun si bis bi di topp safari. Di leen ñaanal ñoom it Yàlla defal leen jàmm. Jërë ngeen jëf.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور. قل يا ولي يا بديع يا نسير.